Problème ma jaay suma alal. Man avant may wax kenn ma dimbali, maa njëkkoon di dimbali sama bopp, parce que man du ma yambar. Man luy seen Baye Fall, bu ma séenee, bu ku xam Baye Fall, boo ma séenee xam ni Baye Fall nga nee di dem. Du ma yambar, damaa yor sama métier di liggéey yu ba samay doom di liggéey. Kon du ma yambar ci li may def. Dama ciy liggéey ay millions ba tàyyi te kenn dimbaliwu ma ci. Ñiy cëpp cëppi di mbel mbeli di wax yépp, ku ma ci mas a jege dimbali naa la. Du dëgg.
Macha Allah, macha Allah. Léegi fi ñu toll nii tembe, sa diggante ak Soleil Levant, loo ñu ciy wax?
Sama diggante ak Soleil Levant kay mooy sama diggante ak ñeneen ñi ñëpp rek. Taluma sax ay théâtre rek yooyu fi mu ne nii. Feju laa tal. Soleil Levant ak Demba Levant ak ñeneen ak ñeneen a ci yem. Man defe naa ni taluma sax yooyu. Bu ma ko talee daal danaa xam lan laay def, mais fi mu ne nii faju laa tal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Kon ñoom Sanex fi ñu toll nii tembe, yaa ngi déggante ak ñoom wala?
Non, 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 déggante wu ma kenn. Ñi may dimbali rek laay dégganteel. Ku ma dimbali bugguma la sax a dégg.
Kon ñoom ba léegi ni jàppaguñ ci.
Waxuma loon sax ñu jàpp ci, waxuma kenn na ci jàpp. Ñi ci waroon a jàpp, jàpp nañ ci, point. Amul ku ma ci woo naa la kaay jàpp ci, woowu ma leen woon. Ku ci am sa làmmiñ di wax itam, da ngaa wax loo xamul rek, wala nga xuus ci lu sa yoon nekkul, mais man waxuma woon kenn directement ne la kaay jàpp ci.
Et pourtant ñoom doon nañ ci yëkkati ay kàddu di ci wax.
Wax ci loo xamul rek, wala nga wax ci wej-wej yi ci lu sa yoon nekkul rek. Waaye ku ci mën a yëkkati sa làmmiñ di ci wax, wax ci loo xamul. Parce que mooy li ma la wax rek, nit moom boo déggee ni dafa am tawat, ki am tawat gi nga xam ko démb ak bërki démb, la ca gën a jekk gën caa jaadu mooy nga woo ko ci suuf, xool lan ngay mën a def ba satisfaire ko ca la muy jàmbat. Ndax nit mag bu demee ba taxaw ci penc di yuuxu, la muy wax ñor, la muy jooy ñor na ko.
Dëgg la.
Bu ñu waxantee dëgg rek te jaayante wuñu, loolu la ñu war a wax. Magum jëmm bu demee ba romb, parce que man sama 60 ans léegi mu mat, bu ma demee ba génn ci internet bi di wax, la may wax ñor na ma. Ña ma jege te xam ma, war nañu xool lan la Baye Fall di wax. Waaye moo gën génn di mbel-mbeli di wax. Xanaa xamuloo ni li ma dal ni ci sama bët yi, bu ma ko doomu aadama defee woon, ku nëgg ni jël naa bakkanam bu yàgg.
Li la dal ci sa bët yi.
Bu ci doomu aadama taqee woon wala mu laal ci bakkanam, ci xottu neen lay nekk. Li ma dal ci sama bët yi, Yàlla moo ma ko teg.
Du liggéey, du dara.
Déedéet, parce que bu dee mystique rek, yaakaar naa ni doon naa ci loo xamante ni fii bu ilaa yomal xiyaamati, ba ma neexoon sax dootuma liggéey benn métier.
Da ngay toog nekk sa.
Barke Sëñ Tuubaa, li ma Yàlla defal na ma, xam naa ci loo xamante ni lu ma ci bëgg manipuler, manipuler ko ci. Ñi ma jegee xam nañ li may wax. Du dëgg. Kon man ragaluma loolu. Lu ma Yàlla teg la. Te Cheikh Ibra nee na nattu moom la nit ñi gën a bañ, waaye ku ko Yàlla teg rek jege nga ko. Dawuma ci dara, ragaluma ci dara. Sant naa ci Yàlla bu baax a baax a baax, ndax tax na ma xam ci loo xamante ni que yaakaaroon naa ne àdduna du ma ko ci xam. Tax na ma découvrir ci loo xamante ni yaakaaroon naa ne àdduna du ma ko ci découvrir. Du dëgg. Espace li jëm ci wàllu suuf seeg li jëm ci wàllu jaww ji, kenn moomu ko. Yàlla rek ko moom. Te Yàlla rek moo xam bakkanu doomu aadama kañ la koy jële ak kañ la ko ciy def. Ñun ñëpp benn lañu. Nañu rafetal affaire yi. Buñ dul ay frère, ay doom lañu. Buñ dul ay doom, ay mag lañu, wala ay yaay, wala ay bàjjan. Parce que ñi ma doon jàppale ñu ci bari xawma leen. Ñi ma doon jàppale ñu ci bari musuñu ma gis, musuñu ma xam, te jooyloo naa ci ñu bari, man jooy ci man.
Bu baax, vraiment ñu bari dama doon gis.
Damaa demoon ba ñimeetumaa génn ci mbedd mi, ñimeetumaa dox nit ñi di ma gis, ñimeetumaa dem, ñimeetumaa doxi samay soxla, ndax am na ñoo xamante ni ba ma dajee ak ñoom, problème bi man day mujj teggee ko ma tegu leen. Loolu sant Yàlla la. Man aar bi awma ci kenn ku ma ciy ragal, wala ma la ciy maayin, wala ma la ciy xof. Sénégal, sénégalais laa comme sénégalais yëpp. Te sénégalais yi nanguwuñ ku ma laal.
Waaw, dëgg la de.
Boo ma laalee, laal laalaake, ndax dafa am lu ko waral. Li ko waral mooy defuma fi lu bon, waxuma fi lu ñaaw. Liggéey bu set wecc bu rafet laa fi doon def. Kon boo waxee ci man naka su dul noonu, da nga ko jëflanteeg ñeneen ku dul man. Noonu rek la demee, soo bis loolu la.
Te askan bi dañ ci jàpp nag, à travers les statuts TikTok bi.
Daf ma dem ba affaire bi man ma ne man bu ma demoon ba jaare fi sax samay bët yàqu, gisatuma dara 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 sax, sant Yàlla, sant naa ko Yàlla. Parce que nit ñi ñoo tax man affaire bi métteetuma.
Bu ma sañoon nag ñi nga xamante ni ñoo ma gënoon a jege, xam ma, xam ma démb tey doog a ñëw, ñooñu ñu loolu ñoom moo ma ci metti.
Loolu laa bëggoon wax.
Man li ma ci metti mooy ñi nga xamante ne que samay gaañen lañu woon. Ñi ma ci metti mooy xam nañ ma démb ak bërki démb, sama alal nekkoon seen alal, ñu jaxasoo woon nekk benn man ak ñoom. Bi affaire bi ñàngee dañoo rocceeku.
Voilà, foofu laa bëggoon waxee parce que
Parce que Sénégal loolu li ko waral, xam nga Fall Ndiaga lan la, ah bari naa féq lu yëngu ñu ni ay dóor la.
Temps bi ñu liggéey ak yow yépp.
Ak temps bi ma dund ak showbiz, temps bi ma nekk ak ñoom. Moom moo tax man la tax na man ma xam ñan ñooy nit ñi ak ñan ñooy dof yi. Parce que bu ma lii dal woon du ma ko xam, damay rajo ko dem rek, du dëgg.
Wax nga dëgg, ndax ku ni Baye Fall ni Baye Fall wiiri wiiri, ku ni Baye Fall ni Baye Fall bu soleil levant. Xam nga loolu rek étiquette la boo xamante ni jàpp naa ni kon bu fekkante ni ñoom doxee nañ ci niñ ci waroon a doxee kon mbir mi du agsi fii.
Xam nga film bi. Film bi man doon naa tourné ñu may fay. Waaye def naa ci loo xam ne benn artiste defu ko ci.
Ci ñoom.
Ñoom ñëpp. Suma atelier tourné naa ci suma atelier mu naturel lool. Ma tourné ci suma vélo mu naturel lool. Ma sama doom tourné ci mu naturel lool. Man ma tourné ci. Kan moo ko ci def?
Saban doom la.
Sakho.
Waaw, sama waa ji.
Kan moo ko ci def laa wax?
Gisuma ko de.
Kan moo ci am atelier di ci tourné?
Gisuma ko, gisuma.
Ndax loolu fay nañ ma ko? Kan moo ci teg véloom tourné ci? Ndax loolu fay nañ ma ko?
Te yooyu yëpp da nga ko def gratuitement.
Waaye yow man kenn du man. Bu ñu waxantee dëgg rek, man benn artiste melul ni man. Parce que li may def dama koy day naturel dans la voie artistique. Parce que loolu moo ne ci man. Dama bari bagage.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dama yor ay bagage.
D'accord. Kon daal gis nga ni daal wax dëgg yàlla ñoom ku ci mel ni ay Sané, ay Aziz Niane, ainsi de suite.
Non, waxuma kenn. Man ñi ci war na jàpp laa wax rek, tudduma kenn. Moo fi tudd kenn. Parce que fi mu ne nii kenn ñoratuma.
Est-ce que
Kenn ñoratuma. Xam nga lu ma ñor fi mu ne nii? Wér rek ak faju. Ak ñi nga xamante ni que xam nañ ni man jël seen sama problème def ko seen problème. Ñi nga xamante ni jël nañ seen problème sama problème def ko seen problème daal, ñooñu daal laay calculer. Waaye ñi nga xamante ne que bi ma amee jafe-jafe war nañ ma ginnaaw, faaleetuma leen. Yëguma ni sax ñu ngi xawma lu ban tubaab excusé.
Yëgoo sax ni ñi ngi ñi ngi ñi ngi ñi ngi existé.
Barke maam Seera Fall, faaleetuma sax keneen.
Kon daal bu ma la déggee Baye, beneen Baye bu yees peq moo am ginnaaw problème yi.
Non, xam nga man nag moo wax la dara, man moom taalube laa nag. Li lu ci baree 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 bare dañuy yaakaar sax dama jàppal nit, mais jàppaluma kenn dara. Parce que xam nga lu tax? Sama xol dafa sedd daal ci sénégalais yi. Barke maam Seera Fall, boo gisee interview bi ma nangu ko sax, toog bi yàgg na, diglu bi yàgg na, ñëw naa, tane naa, am naa ay garab, am naa ay verre. Verre yi yor naa ci façon ñetti façon.
Weer bu ci ne jat jigéen ñi.
Waaye yow ñiy mbel-mbeli di wax naan ay weer yi xawma la nangam, xool leen sama weer yi, na ko internet yi xool ndax weer yi caaxaan la wala déet.
Original verre nga.
Du dëgg. Kon sant naa yàlla bu baax. Maa ngi gërëm képp képp ku yëkkati alalam jox ma, bëgg man ma wér.
Surtout ça.
Tane naa bu baax, wéruma nag parce que maa ngi jël garab yi ba léegi, te garab yi bu ma ko arrêté dootuma gisati dara. Li may am ko su néew garab yi moo ko waral. Te kiy jënd garab yi damay bañ a tudd turam mu déranger ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Il faut ma waxtaan ceeg moom ba mu d'accord ma doog a tudd turam.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kiy jënd garab yi nekkul ci réew mi te jigéen la.
Macha allah, macha allah.
Moo ma ni fii ak 40 ans garab yi maa koy jënd.
40 ans te cher nañu.
Parce que sëñ Touba
Oh, kooku jàmbaar la.
le 25 bu nekk mu yëkkati garab yónnee ma xaalis bi.
Nga dem jëndi.
Damay yeewu rek gis xaalis bi, ma dem jëndi garab yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kiy jënd garab yi laa wax, jigéen la te ma nga France te buggul sax ma tudd turam.
Kon fi ñu toll nii mën nga distinguer ay couleur, maanaam boo xoolee couleur bi xam ne lii bleu la, xam ne lii jaune la.
Waaw léegi waaw, vraiment maa ngi koy faram fàcce bu baax.
Yaa ngi faram fàcce couleur.
Caméraman bi maa ngi koy gis, mi ngi sol mbubb mu weex mu am tere bleu. Di gis caméra bi bu baax. Caméra moom xam nga miin naa ko. Xam nga lu ma miinul waaye caméra miin naa ko, ndax man depuis 89 ak léegi maa ngi gis ay caméra, ñu ngi may tegal caméra may wax.
Koo gis ni nga mën a xam lu mu sol et tout.
Waaw, ah fi mu ne kay moom wax dëgg yàlla moo tax man la sant naa yàlla bu baax.
Macha allah.
Sant naa yàlla bu baax.
Loolu moo am solo, loolu moo am solo. Gis nga Nit ki moom saa su nekk rek ak lii kii léegi seen biir, yéen artistes comédiens yi, fan yi coow li da cee bari trop. Am diw indi diw, kii yoreel na ma, kii yoreelu ma. Lan ngay conseiller artistes yi ci surtout fan yi Serigne Ngagne am na ku ko attaqué ci yu demee noonu, lan nga leen di conseiller?
Xam nga, bu làmb amee problème, magu làmb yi ñoo war a génn wax. Bu théâtre amee problème, magu théâtre yi ñoo war a génn wax. Balaa coow a am, mag yi ñam ak ca yooye ñoo war a génn wax. Mais léegi boo waxee bañ ko la mere.
Artiste bu mag nga.
Waaw, dama lay wax, xamoo fu ma jëm. Bañ ko la mere dafa indi léegi ci suñu showbiz bi loo lu garaaw. Kenn mën a nangatu la wax dëgg. Dañuy wax di mbel mbele di wax rek, mais waxatuñu dëgg. Gis nga ñiy ameel artistes yi, nañ leen di fay
Dëgg.
balaa ñoo génn wax. Am na ay woote téléphone, amoon na ay message, am na ay WhatsApp, duñ la wuyu, duñ la faale, duñ la jël téléphone. Kon bu ñu yeggee ci mu génn di wax rek, dafa soxla xaalisam, nañ ko fay. Man mii di wax ak yow ni am na koo xam ne ma yoral sama xaalis, artiste bu mag la, su yooyloo ma fayu ma, dafa yaakaar dama ko koo may. Bi mu mujjee wax ak moom, dama ko message, bàyyil ko message bu tàng jër, ma bloqué ma.
Kan la?
Xaw ma ko, danaa ko xam, bu ma ca tollee danaa ko wax.
Ah déet, dañuy waxtaan rek arti xam nga kee dafa ñëw wax joxe tur.
Gis nga, bu ma ca tollee.
Kee sa waay dafa ñëw wax joxe tur.
Waaye dama lay wax rek, bu ma ca tollee man maa ngi koy déglu, may ko sens.
Waaw.
Bu ma joxulee sama xaalis, danañ ma dégg ak moom.
Ndeysaan, ndeysaan. Yaa ngi jaay, yaa ngi koy jaay ji koy Baye Fall.
Man faalewu ma kuy taxaw.
Ndeysaan.
Déggoo ma de.
Dëgg.
Xam nga man maa mënoon toog fii léegi wax la ko, waaye dama koy écho.
Bu baax.
Sens laa koy may. Na ma jox suma xaalis, fayuma ko, mayuma ko ko.
Envoyé ko message.
Daf ma liggéey loo woon, na ma fay. Bu ma fayulee, waaye déglu rek.
Ci ban série?
Bu ma fayulee sama xaalis, barke Cheikh Ibra Fall laa wax, danañ ma dégg ak moom. Te yëf yi mën naa ëpp nii. Ndax am na ci loo xamante ni que magi artistes yi ñu ci bari ñu ngi leen yoreel, ñu ngi toog ci seeni coin. Magi artistes yi ñu ci bari déggoo na ma ak ñoom, nee nañ ma diwa ngi ñu yoreel suñu xaalis, fayuñu.
Même waa ji la.
Waaw.
Même ki la yoreel yow.
Waaw. Waaw. Sama xaalis la, maa ko liggéeyoon, tourné ko, ñu war ma koo fay. Buñ ma ko fayulee, bu ma génnee wax, bu mu bett kenn, ah maa ngi alerté.
Waaw, instant bi def nga, jox nga ko avertissement.
Faalewu ma kuy taxaw.
Premier avertissement.
Lijjantiwu ma kuy lijjanti loola sax, lijjantiwu ma la. Barke Cheikh Ibra Fall.
Est-ce que
Damaa àgg foo xamante ni que li ma bëggul, li ma wër, li ma découvrir dafa bari, fees na suma bopp. Fi mu ne soxlaatuma leneen.
wallaahi, wallaahi,
Fi mu ne nii 1 million ak 100 francs laa yemale. Waaye dafa am loo xamante ni que loolu kenn xamul lan la. Ñu lay woo téléphone doo jël, ñuy wax ak yow ci njëkk ak taraanga, ngay jaay ay mystique ak yooyu, di sëlëm, di dëpp xelu gaay ak yooyu. Man sama xel mi, sama làmmiñ wi, Yàlla dong nga ko mën a tëj.
Gis si mënul ci yow dara.
Bu ma duggee ci sama néeg bii, lu ma waaye def léegi ma lijjanti koog moom.
Ah.